Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Na ku ñuy wax Kaab ibnu Malik dafay nettali wuute gum wuute woon xaswatu Tabuk, xare Tabuk, wax ne xare bu yonente bi masa xare ji fekke naa ko ba mu des xare bii muy xare Tabuk bi. Daal ne xanaa Badar de, te Badar doonutoon loo xam ni forcé woon nañ ci kenn, ndax yonente bu muy jóg jógutoon ngir xare ji, dafa jógoon rek doon dogale ji jëggub Xuraysin, daal di wax ni ku mën a dem na nga dem, far Yàlla dogal xeex dox seen diggante. Moo tax yedduñ kenn ku teewutoon ci Badar. Daal ni xare Tabuk nag doon xare boo xam ni yonente bi dafa leeral mbiram nit ñi ni leen na ngeen ko waajal, ndax fu sori lañ jëm te noon yu bari lañuy dajeel, wax leen daal jafe-jafe yi ci am lool. Moom mun nag man demuma, waaye ba ñuy waajat man ni daal léegi saab ma waajat dinaa mën a dem, ndax xare bu yonente bi ma sa xare ji rek ni ma jekkoo woon xare bi mosuma koo jekkoo. Boobu am naa ñaari waruwaay te mosuma am ñaari waruwaay. Waaye nee na yonente bi dem ñu waaj ba ñëpp jekk bañ dem, ma des fi di waaj rek, bés bu ne rek ma ni xaj na su ma jógee dinaa leen mën a dab. Waaye nee na ma nekk ci waajtaay woowu ba yonente bi àgg Tabuk. Ba mu àggee Tabuk, te booba it mbooloo mi bari nañ bari waay goo xam ni ku demut it da nga jàpp ni daal bu ak wax yu wàccul leeral yonente bi ne ko diw ñëwul, diw ñëwul daal, yow la ngay jàpp mooy doo mën a feeñ, ndax mbooloo mi bari nañ te kenn listé wu leen ci benn liste ni. Waaye neen teewut yonente bi ma àggee Tabuk xelam dem na ci man, mu ni maa faala Kaab ibnu Malik, Kaab ibnu Malik lu mu def? Nee na ñu ne ko ah kooku de moom dafa toog di topp bakkan daal, ni ko waxee daal, maanaam bakkanam ko fa bàyyi daal, ndax xool ñaari gestu ndeyjoor wala càmmoñ ak solo ko summi ko daal moo ko fa bàyyi. Nee na Muhaas ibnu Jabal moo jóg ni yonte bi ni waaja yow li nga wax rafetut, ni yonte bi ñun de kooku xamuñ ci moom lu dul lu rafet, waaye yonte bi ni cel. Nee na noonu ma dem ba mujj dëkk bi gisatuma fi sama nawle, ndax ñaar laa fi gis, kenn ki moom dafa am ngànt bu wóor mu wër te mën a dem, ki ci des it naafeq bu wér la bu kenn nattabli ak naafeq, nga xam daal amatuma am nawle ci dëkk bi, jaaxal na ma nag. Waaye nee na ma nekk ci noonu ba dégg ni yonente bi jógee na Tabuk mi ngi ñëw. Nee na ma tàmbali di xalaat lu ma war a lay, lu ma ko war a lay, lu ma ko war a lay, lu ma ko war a lay. Nee na may xalaat di teg di dimbali ko sax borom xalaat yi ba xam ñu jox ma ay lay. Waaye nee na yonente bi daan defit bu masaan ñibbisi dafay jëkke jàkka ji, bu demee dafay julli ñaari rakka toog nit ñi ñëw di ko sargal di nuyoo si. Nee na bi mu ñëwee toog ci jàkka ji julli ñaari rakka, mbooloo mi ñëw, ña manqué ña demutoon mat nañ 80 nit ñu tegal. Ñëpp ku ñëw da ngay lay lay wu jub wane ne man kat nangam moom a gàllankoor ak nangam ak nangam. Yonente bi daana Yàlla Yàlla na nga ko jégal. Nee na bi ma ñëwee ba jub yonente bi daal mbooleem lu ma jàppoon ci ay lay daal dañ na ci sama xel, man daal naa ko wax dëgg rek lu ci Yàlla dogal baax. Léegi bi ma ñëwee ba jub ko mu muuñ, dafa muuñ muuñu ku mer. Muuñ day ay xeet, ndax am na nu nit di muuñe waaye da nga xam daa mer. Mu la woykat bay wax ni ida raayta nuyuba laysi baarizatan fala tadunnanna anna laysa yabtasimu. Saa boo gisee bañu gaynde muy feeñ nag bul jàpp mukk ni gaynde gi day muuñ. Kon muuñu ku mer dafa am. Nee na mu ne ma kaay, ma ñëw, mu ne ma waaw loola tey ñëw, ndax gisuma woon nga takk say bagaas, gisuma woon nga waaj ba jekk. Nee na ma ne ko yonente bi su ma nekkoon ci kanamu kenn ci niti àdduna yi de la ma koy lay ba mucc ci meram danaa ko xam, ndax Yàlla may na ma xel mu jub ak lay. Waaye nag ragal naa su ma la layee ëllëg ki si biir suñu borom wàccee alxuraan di ma gàcceel. Wax dëgg de bis bu ma mas a dem rek tey jii laa gënoon a mën a dem, damaa demul rek, damaa demut, waaye bis bu ma mas a dem tey jii laa gënoon mën a dem. Yonente bi daal ne waaw kii moom wax na dëggam, ne ko kon toogal ba ba suñu borom di àtte dara ci yow. Nee na samay mbokk dab ma naa ma yow yaa ñàkk fayda, yow nañee def lay yonente bi jéggalul leen, mënoo ko woon a def, xanaa xamoon ne jéggalu gi la yonente bi jéggalul sax bu la jéggalul leen képp sax nga mën a mucc. Neen di ma topp di ma wax di ma wax ba ma laaj leen ne leen waaw, ba ma àgg ci xalaat dëpp sax weddiwaat sama bopp. Ma laaj leen leen ndax lii ma wax am na kenn ko wax, ñu ne ma waaw ñaari nit diw ak diw loolu la ñu wax, ñu wax leen lu mel lii ñu la wax. Nee na ñañ ma tuddal ay royteef lañ ndax ñu baax lañ, ma ne ñooñu daal doon nañ ay royteef baax. Waaye yonte bi dafa digle Li ma jublu jàngale foofu rek mooy ubudiya, mooy ak jaamu Yàlla. Béréb bu ne la fa suñu borom soxla, loolu la fa soxla. Boo ko fa deful leneen loo mën a def du ko gis. Bi ñu xasee woote xare ji, ku xarewut boo toogoon di julli 400 rakka par bés des ko gis. Yonent bi dafa joxe ndigal ci ni ginnaaw ñii dañoo gàntal ndigalul Yàlla te amuñ benn lay, léegi bul kenn waxate ak ñoom. Nee na noonu la leen nit ñi amat goo, kenn du wax ak ñoom, ba dëkk bi xat na ci ñoom ba noonu ni Alxuraan waxee ne hatta ida daqat alayhimul ardu bima raxubat wa daqat alayhimul ardu bima raxubat jooju dem nañ ba Madina gi dama fi dox na waaw xanaa fii daal du Madina gi ma xamoon daal. Nee na man sama ñaari àndandoo ñoom dañoo toog seeni kër di jooy ngir jaaxle. Man képp maa daan jóg di dugg ci biir mbooloo yi, di dem di julli ji jullik mbooloo, di ñëw di jege yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye saa bu ma ko xoolee dana may xool, waaye su ma wëlbati ko bëgg a jàkkaarloo ak moom mu dumóoyu ma. Buy defar sàppe yi ba suñuy bët nar a ñeent yi mu dumóoyu jublu feneen. Ñu béccingal nu béccingal gu metti. Nee na am na ki ma gënoon a xaritool muy sama doomu baay ku ñuy wax Abu Xataada. Dem naa ba yéeg ab miiram, bi ma ñëwee ne ko asalaamaaleykum, yëngal sax ñaari tuñam delloo ma ab nuyoo defu ko. Nee na ma ne ko ndax xam nga ne man mii ko bëgg Yàlla ak yonentam? Nee na mu ne càll. Nee na ma dellu ni ko ndax xam nga ne man mii ko bëgg Yàlla ak yonentam? Mu ne càll. Nee na ba ma ko waxee bu ñetteel mu ne ma allahu wa rasuluhu a'lam, Yàlla ak yonentam ñoo xam. Nee na ma jooy daal di génnaat. Nee na ma dem ci marché bi gis ku fay wër di laajte ni ndax kenn ci yéen xam na Kaab ibnu Malik. Nee na nit ñi joxañ ma, mu ñëw ci man jox ma ab bataaxel, ma jàng ko. Buuru Gasaan di ma woo di ma wax ne ma damaa dégg ñu ne sa àndoo boobu daf laa gàcceel te yow nekkoo fu ñu la war a gàcceel, léegi ñëwal fii ñu dimbalal. Ne man lii de musiba la ci kaw musiba ndax yéefar yi ñu ngi may woo ci seen bopp. Nee na ma dem lakk ko. Léegi nee na noonu laa continuer dox ci xat-xat boobu ba mat 50 fan. Bi amee 50 fan, yonte bi yónnee ci nun, yónnee ci man, yónnee ci sama ñaari àndoo ni bu leen jaxasooti ak seeni soxna. Nee na bi ma gisee ndaw lu jógee ci yonte bi moom gëmeewu ma ko, mu di ma wax benn baat rek naa ma yonte bi nee na. Nee na ma ne ko ndax dama koy fase? Nee na mu ne ma déedéet, waxul nga fase ko, waaye nee na bul jaxasoote ak moom. Nee na mu yónnee ca sama ñaari àndandoo wax leen loolu. Ginnaaw bi kenn ci soxna yooyu, soxna yi ñaar ñee dem nañ ci yonte bi ne ko man kat sama borom kër day mag, ndax mën nga maa may ma di ko liggéeyal? Nee na mu ne ko waaw, mën nga koy liggéeyal waaye bu mu la jege rek. Nee na mu ne ko ba mbir mi xewee ba fi mu toll nii xelam demul ci dara. Nee na noonu lañ continuer ba 50 fan yi mat, ba mu teg 10 fan, léegi aayab alxuraan wàcc wax ni laqad taaba allahu ala annabii wal muhaajirina walladina tabacuuhu fi saahati alxusrati min bacdi ma kaada tasiiqu quluubu fariqin minhum summa taaba alayhim innahu bihim raufun rahim wa ala salaasati alladina xullifu xataa ida daaqat alayhim al ardu bima raxubat wa daaqat alayhim anfusuhum wa dannu an laa malja'a min allahi illa ilayhi summa taaba alayhim liyatuubu. Léegi mu ne aaya bi daal di wàcc daal di Yàlla jéggal na Yàlla, jéggal na yonente bi, jéggal na muhaajiroon yi, jéggal na lansaar yi ak ñett ñi nga xam ne dañ leen a yeexe woon seeni mbir ba suuf si àggoon ci xat ba mel ni fii du suuf sañ nekkoon. Waaye loolu dañ ciy jànge ñaari mbir ba ñett. Benn bi mooy Yàlla fi mu la soxlaa, leneen loo mën a def lu dul la mu la soxlaa nekkoo ci ak jaam ngay taxawal. Waxtu julli bu jotee julli la la digal, waxtu koor bu jotee koor la la digal, asaka bu jotee asaka la la digal. Comme ni nga xamante ne jihaad bi mu jotee bañ ko diglee ba nga ko defut da ngaa mel ni defoo dara. Léegi ma jublu wax ne ubudiya mooy fi la sunu borom soxlaa nga wujjee ko foofu, loolu dinañ ko ci jàng. Ba ca desit mooy dëggu, day jàngale dëggu. Nee na damaa wax yonente bi ni ko bi njëgal gi ñëwee ñëpp daw nag, saxaaba yi bëggante gi ñu bëggante woon. Léegi bi njëgal gi wàccee ginnaaw bu yonente bi julee fajar déclaré ko, ñëpp daw dinu wër. Nee naa am ñoo xam ne dañoo war seenu fas di daw jëm si ci man, waaye ka nga xam ne daa dem yéeg ba ci kaw doj mu woo ma ca kaw ni ma yow Kaab ibnu Malik bégal. Nee na kooku ma xam ma daal di sujjóot xam ne xéewal dikk na. Nee na ñaari mbubb laa amoon te teew dama ko summi ni ñaari mbubb yi kii ma jëkk a dégg kàddoom mu di ma bégal ci njëgalu Yàlla gi jox naa ko, nga xam dama àbb mbubb sol ko. Nee na bi ma ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi fekk moom itam Mu bëgg lool ba mel ni weeru fukki guddi ak ñeent. Nee na mu ne ma bégal ndax bis bii mooy bi gën ci yow bi la sa ndey juree ak tey. Nee na ma ne ko yonent bi ndax njëggal gi ci yow la bàyyi ko? Nee na mu ne ma dee ci Yàlla la bàyyi ko. Nee na ma ne ko lépp nag maa ngi ko amee ci dëggal gu ma lay wax dëgg. Kon danaa fasante ak yow fii bis ni ko tey nii dootuma wax kenn lu dul dëgg. Daal di wax ni waaye bi ma ko waxee yonent bi ak tey de gisum ni ma Yàlla nattoo ci ak dëgg, gisuma ku mu ko nattoo. Léegi mu mel ni kon dëggu danañ ko jànge ci xadis boobu, danañ ci jànge bëggante gi saxaaba yi bëggante woon ba nga xamante ne bi mbégte mi ñëwee ñëpp a jóg bokk ci bégal. Danañ ci jànge fonk guñ fonkoon ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne bi mu ko xasee wax léegi ba mu xasee ba ni bu kenn waxatee ñoom kenn kam gënoon a xaritoo rek ba mu ñëwee di wax ak moom nangu ko tontu. Danañ ci jàng it ne ndigalul Yàlla fii mu la ko digale loolu la soxla ci yow, mooy ak jaamu Yàlla ci jamono boobu. Saa bu la digalee nangam ci jataay bii leneen loo fa def léegi loolu tekkut ak jaamu Yàlla. Bi mu diglee jihaad boo toogoon julli junni raka, junni raka yooyu du ak jaamu Yàlla. Bi mu diglee julli waxtu julli jot na, leneen loo demoon di ko def loolu jàllut. Bi mu diglee koor, koor gi képp farata léegi boobu mooy Yàlla lay ak jaamu ko, mooy la mu la digal fa mu la ko digalee nga dem defe ji ko fa, loolu la soxla ci yow. Kon loolu lépp nii danañ ko jànge ci xadis boobu ci martaba boobu ma doon wax léegi, te mooy martaba sukuru ci laa nekkoon yaakaar naa jàlloon naa ci. Waaye nag li ma jubloon jàngale foofu rek mooy ak jaamu Yàlla mooy lim la digal ci jotaay bi rek, loolu la soxla ci yow. Leneen loo def lu dul loolu rek tekkiwul ak jaamu Yàlla léegi.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné, boo noppee ñu teg ci kolos bi.